سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Son Excellence Macky Sall, président de la République du Sénégal, Monsieur Félix Abdoulaye Antoine Diome, ministre de l'Intérieur, Monsieur El Hadj Bouya Amar, gouverneur de la région de Louga, Monsieur Abou Sow, président du département de Kébémer, empêché. Mu yebal ma fii, mu ne ma demal représental ma Kaba Gueye ci gàmmu Serigne Abdou Lakaram Mbacké, di sama xarit, di sama sopp, di sama lépp. Mais balaa may dugg si waxtaan bi, sëriñ bi, bi ma dugg fii Kaba Gueye, dugg si kër dëkk bi, sama xel bi dal na tuuti, dal na, parce que avant jour bi ñëw nañ fi di présider CDD, ànd ak préfet si boppam Abou Sow ak chef de service yi ñu fi teew. Mais bi ma ñëw di gis, ma xam ne les recommandations respecté nañ ko. Bu njëkk bi mooy affaire courant bi. Ma dugg fi ba léegi gisuma benn délestage. Dem ba Kébémer, suñu bureau, journée bi yëpp amuloon courant. Dem ba watu bi ba presque 20 heures maa yoon bureau ba, mais amuñu courant. Mais tey bi ma ñëw ba léegi gisuma benn délestage. Donc Senelec ak commencé au moins respecté nañ seen engagement. Ma ñëw ci sécurité, ma xam ne le commandant Ndour, vraiment maa ngi lay féliciter si wàllu boobu. J'ai vu à travers ci cérémonie ba ci tenue bi yëpp, vraiment c'était bien couvert ak agent de sécurité. Sapeur-pompier tamit respecté na engagement ci maanaam bi yëpp, vraiment alhamdulilah rabbil alamin. Donc je pense que dinaa ci rendre compte à la hiérarchie. Sëriñ bi, tey dañ fi ñëwoon ci dëkk bi sell bi di la ziar ci tuuru président de la République, di sàkku ñaan, parce que tey la ne samedi, dimanche la, suba la dimanche, te dimanche bi dellu si mooy élection législative. Ñi ñëw fii sax la ñaan ñu mu nekk élection bu paisible, bara am sik sak ay yëngu yëngu dara. Ñu ngi lay ñëw, ñu ngi ñëw sax ñaan ci yow nga ñaanal ñu vraiment ci commune Kaba Gueye, ci arrondissement Ndande, ci département Kébémer, région Louga, ci pays Sénégal, moo bañ benn yëngu-yëngu ci seen gir sëriñ bi, lépp jàll ci yoon, ci amu bañ benn sik-sik, ñu am benn bruit. Bu loolu weesoo, mooy nawet bu ñu jub si. Xam nga boo seetee Sénégal, 90 % population yëpp ay béykat lañu. Donc loolu tamit, comme dugg nañ ci bisimilah rahmaani rahim, ñi di jënd ci alhamdulilah rabbil alamin. Sëriñ bi, li ma fi yëpp yëpp presque le maire Dame Gueye wax na ko, jaruñu ma dugg si détail yooyu.
Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, say rak, say mag yëpp ñi fi teew. Sànq bi ma ñëw si dégg bi ma dégg ñu ne ma président Touba ca kanam ñëpp teew na fi. Nee na ko maa ngi koy nuyu bu baax, dégg naa turam, mais mus naa tas ak trésorier am feneen ñu waxtaan. Incha Allah Touba na jëm kanam rek, du dale ginnaaw. Donc sëriñ bi, tey li ma fi gis dal na xel. Lii wane na vraiment fii bërëb ñaanukaay la, te loo fi ñaan rek Yàlla nangu ko, incha Allah. Donc du ma ci sori lu bari, du ma ci wax lu bari. Léegi timis jot. Sëriñ bi, maa ngi lay gërëm, di la ñaanal Yàlla may la gudd fan te fi loolu ci kanam. Loolu lu jar ñaan la, parce que nit yi mel ni comme yow yéen jar na vraiment Yàlla may leen gudd fan ak wér, parce que en quelque sorte ay régulateurs sociaux ngeen. Bu dara amee vraiment Yàlla ñu woo, Yàlla ñu woo, ñu nga ñaanal ñu dara am ndëkk dëkk bi sën. Donc vraiment sëriñ, maa ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla may la gudd fan ak wér, ak ñu ngi àndal yëpp, sa taalibe yëpp ñu fi teewoon. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal. Wasalaam.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.